Ne dafay def umra, je crois. Loolu la bëggoon a def ji. Nee na fi mu toog ci kii bi lañ ko xamal ne ko la benn takku der ñëw xamal ko ne ko Mënoo tukki.
Mënoo tukki.
Mu laaj ko ci yan base la tegu, parce que ay base juridique la, lan mooy problème bi? Mu ne dafa jóge ci instruction wu ay nit ñoo xam ne samay haute autorité lañu. Loolu rek lañ ko xamal. Mu jàpp ne daal loolu c'est purement politique peut-être, parce que moom amul lenn luñ koy toppee ci wàllu yoon, amul itam lenn lu koy firndeel ni am na luñ ko war a mën a toppee ba tax na ñu koy bloqué ci aéroport. Donc man sama question foofu, monsieur Fofana, mooy est-ce que njortuñu ne ay dernière sortie yi mu mujjee def yi moo xaw a influencer un peu ñi nga xam ne ñoo xaw a nekk ci nguur gi, xaw leen a yëngal, moo tax mu bëgg a génn, ñi ne ko doo génn, parce que yow itam peut-être am na lu koy xaar ci kanam? Bi mu mujjee wax rek bokk na ci na président Bassirou Diomaye Faye dàq Sonko, dem gestu président Macky Sall, su ko defee président Macky Sall wan ko ban yoon lay jaar pour mën a teg réew mi ci yoon. Boobooy sama question. Mën nga ci tontu de même que grand Omar.
Waaw, xam nga question boobu noonu, damay wax toujours naan tombé waral ay gaaf. Gis nga, bu ñu toogoon fii, ma ne la: soxna si, yow de ak sa coquette yi, boo deful nang, boo génnee di nga damm, di nga daanu damm. Malheureusement nga génn daanu rek, sa tànk foxoj, sa xel si fan lay dem?
Ci yow.
Jeex na.
Tamaa si bàyyi xel ba tey.
Jeex na. Te c'est-à-dire que jarul ngay sonn, bëriwul, méttiwul. Xam nga tey jii nii, jëlal cas Abdou Karim Sall. Dafa toog Assemblée nationale ne yàlla nañu Yàlla musal ci nguur gu amul solution. Xale yi def ko challenge. Premier ministre jóg di ko tontu ne ko yow amoo loo wax, te bu doon beneen réew la dañ lay poursuivre. Est-ce que xam nga ni une semaine après benn, on a créé une commission d'enquête, nee nañ dañuy lëjmët le marché d'armes de 45 milliards bii nga xam ne demoon na foofu. Te bizarrement, sur ce marché des 45 milliards, dégg ngeen Daouda Ngom, ministre de l'environnement, ñuy invité ko RFM grand jury, mu ne ce marché a été livré à 90 %. Te teewul nee nañ dañuy créer commission d'enquête. Muy benn. Ñaar, au moment où je te parle, on a envoyé l'IGE à l'ARTP pour lëjmët nu mu tuddati gestion Abdou Karim Sall. Bu boobaa da nga naan tombé waral ay gaaf. Da nga naan est-ce que du menaces yi ñu ko defoon ca Assemblée nationale la ñuy jéem a jëmmal fii nii? C'est la même chose aussi ak Mansour Faye, ndaxte décision de justice bu amul, acte administratif bu amul, nit waruñu koo tere mu génn réew mi. Nit mënuñu koo tere mu génn, décision de justice amul. Lan mooy tax ñu ne nit du génn réew mi? Maanaam dañ la inculpé, placer la sous contrôle judiciaire, wala may la liberté provisoire, parce que contrôle judiciaire ak liberté provisoire bokkul. Buñ la mayee contrôle judiciaire, dañ lay fexe naan del ñëw di signer. Mooy waral ngay gis ñenn ñi weer wu ne ñu dem signer, ñëw toogaat, wane ni ñu ngi ci territoire bi. Te juge bu lay defal contrôle judiciaire dal naan: eh, indi ma sa passeport. Mu indi ko, mu dugal ko foofu teg.
Doo mën a génn.
Doo mën a génn. Après ñu def signalement au niveau de toutes les frontières que Bachir Fofana mi, il est interdit de sortie du territoire. Yaa ngi gis, liberté provisoire wala contrôle judiciaire wala acte administratif. Bu boobaa ministre de l'Intérieur mooy jël acte administratif. Nu ñu mënee jëlee acte ñu ne diw, tu es expulsé du Sénégal, comme nu ñu ko defee woon Juan Branco, noonu lañ mën a jëlee acte ñu ne diw, il est interdit de sortie du territoire. Mais day fekk c'est un acte qu'on te notifie. Te buñ la ko notifié, yow am nga sañ-sañ, boo ci d'accordul nga dem ca mbaxane doon benn Cour suprême clamé ji leen. Mais amul acte, amul décision de justice, koo tere mu génn da nga ko jaay doole. Kon nag Mansour Faye, il est le dernier à subir le jaay doole de ce pouvoir, ndaxte avant Mansour Faye dégg nañ ko ci Lat Diop, ci Cheikh Issa Sall, ci Idrissa Diabira bu fi nekkoon directeur ADPME, dégg nañ ko fi ci Manar Sall, dégg nañ ko fi ci Ablaye Seydou Sow, dégg nañ ko fi ci ñeneen ak ñeneen. Kon nag tey jii bu loolu amee, nga gis ni effectivement Mansour Faye moom buy wax premier ministre lay attaqué, Ousmane Sonko moom rek lay waxal, waxut ak kenn. Postam yëpp boo ko xoolee, lu muy bind yëpp premier ministre lay attaqué. Kon bu boobaa da nga naan tombé waral ay gaaf, que xëy na la muy def nii moo tax ñu tere ko lii. Mais dadul yoon. Démocratie nag day na dañuy nangu contradiction. Contradiction mooy tax démocratie avancée. Maintenant nag yenn yi tamit, sunu policiers yi ak sunu gendarme yi Wala sunu ay magistrats war nañ ko di moytandiku. Te daf may fàttali rek ni démb ak barki démb, acte yi bu amoon, ñu ne police Diomaye la wala justice Macky Sall la wala policier Macky Sall la, mais préfet Macky Sall la. Mais nguur gi ba mu toogee ba léegi, ñaata nit lañ fi, ñaata yoon lañ fi interdire des manifestations? Xanaa c'est pas le même préfet? Xanaa c'est pas les mêmes lois? Pourtant démb bañ ko defee, dañoo ne woon non, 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 préfet bi day politique moo tax mu tere ko. Mais pourtant tey nangu nañ ni trouble à l'ordre public mën na tax ñu tere manifestation. Donc voilà le problème.
Balaa Omar di ñëw, dama bëggoon rek Fofana nga àddu ci mbir bi ba léegi ne ci kaawu ki nga xamante ni moom moo di Mansour Faye. Est-ce que du tamit du ñu bàyyiwaale xel ci li nga xamante ni moom la ñuy àddu ni jëwriñ ji ñu dénk wàllum yoon dañu nekk di nekk ci ay procédures par rapport ak bi rapport bi génne, ñu ne dinañ dox ci procédure bi, et que képp koo xamante ni mi ngi woon ci gouvernement bi, ñoom it ay maanaam ay kii la ñu daal.
Ils répondront de leur part. Mais xam nga loolu da ngay jël décision ubbi information judiciaire. Xam nga, ouverture d'une information judiciaire ne veut pas dire inculpation. Par exemple tey jii rapport bi génn na, jébbal nañ ko procureur, procureur mu ne ubbi naa information judiciaire, maa ngi enquête, maa ngi lëj ma diw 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 mii laa yaakaar ni ñii war nañ. Bu boobaa nag dañuy xam ni diw mi kat mi ngi enquête ci yow. Donc enquête boobu, information judiciaire boobu amul. Parce que tey jii nii, xam nga, il faut raisonner en droit. La la yoon may ak la la yoon tere. La la yoon may mooy demal fu la neex. La la yoon tere mooy boo buñ la waree tere nga tukki, dañ la koy wax. Mais tant que gisoo loolu, munoo di jéem a naan est-ce que, c'est-à-dire que da ngay ubbi information judiciaire, ubbi enquête, ñu xam ni yaa ngi enquête. Bu boobaa koo war a ne doo tukki, da nga koy bindal kay ne ko tere nañ la tukki pour nécessité d'enquête ak yooyu noonu et cetera, nit ki xam. Mais bu loolu amul, jaay doole la. Mooy li may wax toujours rek, c'est du banditisme d'État, amul leneen.
D'accord. Alors est-ce que dañoo mettre les
Waaw, xam nga li ñu defal lii lañ defoon Karim, ñu ko daan ñaawlu. Bi fi Macky Sall nekkee, def nañ ko Karim, ñu ñaawlu ko ne dañu nekk ci règlement de compte, dañu nekk ci xen. Nañ ko waxee woon lañ ko waxaatee waat tey, ndax amul lenn lu ñu mën a teg loo xamante ni gëm nañ ni ñii li ñuy def teg nañ ko ci yoon. Noo mën a gisee Sénégalais bu jógee fii, kenn topp ko, kenn deful dara, mu war a tukki, nga ne ko doo génn? Loolu noo ko tudde? Il faut maa tey laay def, maa yor nguur gi, lu ma neex laay def. Loolu moo fi am. Booy topp ni da nga koy teg ci yoon, ñu xam ne lii yoon la, ñu nangu ko. Mais boo ko tegul ci yoon, dina am ñu ñëw taxaw ne la li nga def du yoon. Damal seeti société civile bi, kenn du ci wax. Te lii xam nga ne du yoon.
Te ñoom ñëpp.